Kanam.
Man na
Da ngay wane sa kanam, nit ñi xam yow yaay kan. Man dunduma la yow, mais xaw ma looy wax. Te li nga wax A ba Z da ngay duul, dara amu ci. Li ma wax A ba Z day duul, dara amu ci.
Mais est-ce que Tandia mën naa joxe ay daanu loolu tamit?
Waaw, munu ko de, parce que Tandia naan na sàngara, parce que naan na sàngara ba xëy na koyam bi yàqu na, parce que naankatu sàngara, cinq butéelu sàngara la indi woon ci kër gi, cinq butéelu sàngara. Foofu sàngara, naankatu sàngara amu fa. Sa Tandia moo ko fa indi cinq butéelu sàngara ak 2 kilo yamba doomeraam yi.
Kon de bu la jekk woon laal la ci guddi go yow daal guddi kii. Yàlla baax na ba ngeen dendee néeg te bokk leen néeg. Baaba ngay saw gisu la.
Ba may saw boobu taluma woon, parce que mu ngi doon sàcc. Boobu mu ngi doon sàcc sama or. Fan la may gisee? Boobu or yi moo ko yëkkati, ndax man soirée bi yëpp mu ngi may xool, maa ngi naan kat kii xëy na dafa naan ñu kii ñoo bokk kër ak wala kii Amina, kon lii la sañse. Xëy na loolu laa foog ni moom la ma doon xoolee, ndekete sàcc la ma doon xoolee. Amina lam takk tey laa koy gaañ, loolu la ma doon xoolee. Lam beeg jaaro bi moo ko intéressé. Xamoon na ni su jëlee chaîne bi ma jàpp ko, ndax boobu or yi bari na, xamatuma. Moo tax mu tànn ci lam ak jaaro sàcc ko.
Kon daal mënoon noo wax ni lam yee ko gën a loolu lëf jour boobu.
Non, la su ko doon tegal 2 kilo lëf soxla ko, lam bi ak jaaro bi la visé woon. Bu dee li may wax du dëgg, bu dee yow Tange sàccoo ma, génnal nga teg kaamin, nga teg ci sa loxo, boo koy teg di takk ndayam yow Tange.
Taas kay lii nga ko yàq nii, taas kay ñëwut a génn.
Booy teg kaamin di takk yow Tange, sàcc nga.
Man de taas xaw ma ko sax.
Oh Tange, xamoo ko, dugal ci internet bi, benn xeesalkat la def ñaari ñaas di fen rek, yàqkatu der ba pare boole ci sàcc nag.
Kon day diw.
Waaye kii li muy def loolu moo ci raw, loolu diw moo ci gën a ndaw waaye yow. Li muy def diw moo ci gën a ndaw, sàcc googu moo gën a bon. Soo bëggee xam fu xaalis moo gën jóge, da ngay dem ci moo gën ne ko moo teg ko ci néeg, ne ko sa xaalis fan la jóge. Mais man doo ñëw di ma dugal naa ma Amina moo gën lu muy liggéey, parce que xaalis bi liggéeyu ko moo tax mu ko yàq nii. Sama yoon nekk ci moo gën, la muy def moom la concerné, keneen ak keneen la muy def ñoom la concerné. Man sàcc gi ma sàcc man moo ma concerné, moo tax ma génn di ci wax boobu ba léegi. Li ma yor ci or war naa leen ko, li ma yor ci përëm war naa leen ko. Kon du or bi moo tax may génn, dama bëgg ñu xam ne Tange sàcc la, du journaliste. Loolu moo ma yëkkati, ñu bàyyi ko xel.
Dégg ngeen loolu?
Sàcc la.
Dégg ngeen loolu gaay? Nee na àq Viviane moo leen dal, kii bind na ko.
Déggoo ma de, àq Viviane moo mujjee ci affaire ay protocole Tange. Viviane moo ci mujjee. Viviane ak Tange ñaata der la yàq Sénégal? Ñaata mannequin la yàq seen der? Adja Diallo yàq na deram, keneen ak keneen noonu. Ñaata nit la yàq seen der? Viviane moo mujjee ci ñu mu yàq, wala Zeyna moo mujjee ci ñu mu yàq. Yàq yàgg na yàq der, amul benn sutura. Pape Diouf mu yàq, Ketchup mu yàq, Wally Seck mu yàq.
Yii kooku bu ko laalee ma lekk ko di.
Gaaw a lekk ko kon. Ndax ñëpp la yàq.
Wally Seck de saña bu la saña la xawma bu la yàlla jayee ba nga laal ci Wally Seck. Billahi émission boo mënti nekk, émission boo mën a wër, dinaa la fekk jàpp sa nopp bi xëcc la ba nga ñëw taw wi ndeyam ba mu mel ne élastique, lem sa ndey ba nga mel ne fiilu courant. Fiilu yaa ngi gis fiilu courant yooyu du bu ma lay dugal nag bërigo ñebbe yooyu, ancien bërigo yi nii sol sëb.
Yàq katu der la.
Sa ndey tëj ndeyam teesale sa ndey ba goudron bi teg ma teg la ci vol yi, du ma la wàccee sindi ndax da ngay am lu la neex.
Yàgg na yàq Adja Ndoye, am na ku bind Adja Ndoye ak Mati Mbodj, ñëpp la yàq seen der. Léegi nag nga ñëw sàcc ma man, parce que li tax nga sàcc ma mooy danga naan kii kat kenn xamu ko, su ma ko sàccee du génn, du mën a am fu mu wax. Aka ma am fu ma waxee, aka ma am fu ma waxee.
Wally Seck moom kenn du ko laal.
Parce que da nga ni xaama sàcc ko ndax kii kenn xamu ko, du star, du waykat, du joué kat théâtre, kon su ma ko sàccee du génn. Génn nga de.
Ma ne Kenn xamu la, mais tey adduna bi yëpp, Sénégal gi yëpp la xam.
Sàcc nga. Suñ ma xamee, c'est à cause de lui, parce qu'il m'a volé. C'est pour cela que j'ai osé sortir pour dire ce qu'il a fait.
Barki Rasulullah. Eh wuy ma, yow foo yem ci français? Am nga bac ah?
Man awma bac. Premier laa yem, premier laa yem, seconde laa yem. Ma dem Arabie Saoudite, continuer fa benn année, ma bàyyi ci école française bi.
Looloo ko tax kay sa français yi dëgër comme mattum dëj.
Yow bàyyi ma waaye Adamo. Adamo, man li may wax dafa ñor de.
Non, mais moom Dégg nga anglais?
Ah, anglais dégg naa ci li ma ci mën a wax. Li nga xam ne sama soxla bu ma wooyee ba cour de la haie, li ma ci war a wax man dégg naa ko pour wax ko. Mais nag juddoo ma Amérique, juddoo ma Amérique.
Non, ndax ñu bëri waree fa rek lan xam.
Waaw, parce que loolu lañ génne ci way bi, moo tax ñu xam loolu. Adamo, bàyyi ma waay.
In Vegas fërërëw.